Laayante Biir TV mooy chaîne dénkante dëgg.
Maa ngi jégalu bu baax, fekkoon ma xawoon jàpp rek. Yaa ngi laaj lu aju ci bawasir, hémorroïde. Feebaru bawasir muy hémorroïde du feebar bu bees, feebar bu yàgg la. Depuis ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkoon na feebar am na. Tawat la boo xam ni ko Ibn Sina waxee, quruxul mustaqim, enflure de rectum, maanaam mooy fi ñuy wax rectum. Rectum mooy nit ki suufam ci butit bu mag bi jàpp ci suuf, am na lu ñuy wax rectum. Rectum moom mooy téye toilette bi di ko bàyyi muy jàll. Rectum boobu bu fekkee dafa enflé, dafa gonflé, am lu mel ni benn gamb deret, maanaam day gonflé, am lu mel ni benn donj bu sol deret. Donj boobu dafay bloqué, dafay tëj, dafay bloqué dem toilette bi ba nit kii du mën dem toilette, day seere. Su toilette bi doonee ñëw da koy naj. Su ko defee bu nit ki forcé rek, gamb ba mën naa toj di nàcc, mu nekk hémorroïde boo xam ne muy hémorroïde saillante, mooy bi nga xam ne bay nàcc. Boobu nag mooy hémorroïde bi gën a dangereux, ndax boobu daf lay animé, manqué loo direct. Beneen bi mooy day wàcce sa tension. Beneen bi mooy da ngay gaaw a sonn. Beneen bi mooy dalay maigrir, maanaam dalay maigrir, dalay jeexal, dalay ŋàcc. Su ko defee hémorroïde nag lu koy sabab, am na ay musabbibaat, am na ay causes yu koy waral. Causes yi koy waral nag bëri na. Bi jiitu mooy constipation, mooy seere. Seere bokk na ci li koy sabab, waaw. Te seere moom bokk na ci li koy sabab it mooy nit ko xam li muy naan ndox dafa néew, boole day teg toogaay bu yàgg te li muy naan ndox dafa néew. Boo xoolee ñi koy gën di jàmbat mooy chauffeur, tailleur, cordonnier yi, ñi nga xam ne ñuy toog toogaay bu yàgg te duñu naan ndox. Ndax nit ki bu toogee ci wàllu digestion, mooy côté digestion bi, côté biir bi, maanaam foofu circulation sanguine bi, deret bi ni muy circuler du normal. Moo tax li muy gën di naan ndox foofu mu gën a baax, waaw, parce que hémorroïde boo xoolee aslu dafa am lu ñuy mauvaise circulation sanguine, maanaam deret ji du circuler ni mu waree. Ndax buñ ki bu toogee toogaay bu yàgg, deret ji fi mu war a circuler ci rectum bi du circuler normal. Loolu bokk na ci yi nga xam ni yu jar a leeral la. Su ko defee hémorroïde boobu léeg-léeg dana yóbbee nit ki ci yeneen tawat, lu mel ni ki baaful jins, faiblesse sexuelle, maanaam kàttan bu néew. Dana ko indi ay douleur articulaire, mooy jàpp ay articulation ba ci disque yi ndigg bi. Dana ko indi gaaw a sonn comme niñ koy xamee. Dana ko indil aussi mu koy ngàcc comme niñ ko waxee. Su yàggee hémorroïde boobu nag moom mooy jur al bawasir al xaariji, mooy hémorroïde externe, ndax dafa am al daaxili ak al xaariji, dafa am interne ak externe, bu ne ci biir ak buy génn. Nit ki mën naa am bu nekk ci biir te du am bu ne ci biti, mais koo gis mu am ci biti rek am na ci biir, ndax bi ci biir mooy jur bi ci biti. Su ko defee bu ko nit ki amee, yi nga xam ni doon ci bàyyi xel, léeg-léeg soxna yi aussi da leen sonal, surtout ci côté accouchement. Am na ñoo xam bu ñuy accoucher fa lañ koy jëlee, bu ñuy wasin fa lañ koy jëlee, ndax pousse bi ñuy pousse pour maanaam xale bi mën a juddu, pousse boobu day ba mujj gi maanaam kii seen rectum, maanaam indi jafe-jafe seen rectum, ñu jëlee ci hémorroïde boo xam ni hémorroïde buy génn la. Su ko defee bokk na ci conseil yi ñu koy jox ki ko amee muy naan ndox lu bari, parce que bu fekkee du seere rek hémorroïde bi mën na gaaw a wér, mais buy seere.
Toujours maanaam dem toilette dafay gaañ fi hémorroïde bi nekk, da koy gaañ, mooy rectum bi. Ndax nit ki bu fekkente ni du naan ndox, sel bi, maanaam dem toilette bi day wow. Bu woowee nag day am volume, day am xajm. Bu amee xajm, bu amee volume, du xaj ci rectum bi, ndax fi mu war a jaar fa xat, ndax hémorroïde bi moo ko bloqué. Su ko defee bu naanee ndox na, ndox moom day yolomal dem toilette bi, bu koy jàll, jàll bi day woyof. Waaw, te hémorroïde bu yàggee ak nit ki seere bi, nalu bi mën na ko indil fissure anale. Fissure anale mooy day am lu ñuy xar fet, maanaam anus bi charge, maanaam mooy fii mu dem toilette day mujj fet, nga xam buy dem toilette mettit boobu du ko attan, douleur bi day intense, dafay jéggi dayoo. Waaw, moo tax naan ndox lu baax a baax a baax la, bokk na ci ñu koy gën a digal muy naan ndox lu bari. Bokk na ci yi nga xam ni yiñ koy wax la mooy li ñu tuddee fibre alimentaire. Fibre alimentaire nag mooy lekk yi nga xam ni kasiiru aliyaaf, mooy dafa bari fibre, mooy lekk yi tooy yi, fruits yi nga xam ne ay fruits tooy la. Waaw, ci légume ak fruit, mooy lekk fruit bu bari ak légume. Yooyu day tax du seere, day tax aussi butitam lu dugg rek da koy mën a gaaw a bourrager pour mu maanaam pour mu nekk mu nooy. Beneen bi mooy bokk na ci ki am hémorroïde yi mu moytu mooy pat. Mooy pat. Pat nag buñ ko waxee spaghetti, mburu, macaroni, xeetu vermicelle yooyu da koy moytu. Moytu aussi yàpp nag ak yàpp gëléem, ndax yàpp nag dafa tendre, yàpp nag dafa tendre. Moo tax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax na albaanul baqara dawa wa samnuha shifa wa luxumuha daa. Maanaam nag yàppam tooke la, maanaam meew bi dawaa la, garab la, diw ñor bi saafara la, waaye yàppam tooke la. Tooke la mooy yàppam dafa tendre. Moo tax ki nga xam dafay lekk yàpp nag bu bari mën na am feebar bi ñuy wax goutte ak niqis, goutte, feebaru goutte jàpp ay articulation. Yàpp giléem aussi dafa tendre, moo tax borom hémorroïde dafay moytu yu mel noonu. Bokk na ci muy moytu it mooy excitant yi nga xam ni dafa excitant la bu am doole, comme kaani, poobar yu wex yu saf yooyu da koy sonal ki nga xam moo amee hémorroïde, da koy bàyyi xel. Yooyu dana dimbali borom hémorroïde muy lekk fruits ak légumes, di naan ndox lu bari, boole muy sport, mu def sport. Sport bi dana dindi li ñuy tuddee mauvaise circulation sanguine bi, deret ji ni mu ñàkkee circuler ci au niveau ci côté digestion bi, ci rectum bi, loolu dina mën a deñ, loolu dana ko mën a dimbali bu baax a baax. Kon loolu yu ñu bàyyiloo xel la ki amee hémorroïde. Kon benn day respecté li ñuy wax régime alimentaire am. Beneen bi mooy góorgóorlu ci lekk ay fruits ak légumes, di sport, di yëngatu, moytu lekk rek tëdd. Bu dee garab yi nga xam ne baax na ci albawasir muy hémorroïde, bari na lool garab yi ci baax, surtout garab yi nga xam ne dafa bëri fibre alimentaire. Bokk na ci yi nga xam ne baax na ci lu mel ni sap-sap, maanaam xobu nabedaay bi ko weer ci ker ba mu wow, dëbb ko def ko sunguf, boole ko sunguf a kànje. Xam ngeen kànje dafa bari fibre alimentaire. Boo amee sungufu kànje boole ko sungufu saab-saab, mélangé ko kudd bu ndaw di ko ci digg kaas ndox mu nugg, yëngal ko di ko naan, baax na ci. Léegi nga boole ko ci sa lekk. Bokk na ci yi nga xam ni baax na ci bawasir muy hémorroïde, lu mel ni ki xulba bi ñuy wax xulba baax na ci borom hémorroïde, waaye nag da koy suukare ak lem, ndax xulba laxatif la. Beneen bi mooy dafa am fibre bu am solo ak lipide bu am solo bu ci nekk, ndax xulba xeet la ci xeetu ñebbe boo xam ni maanaam dafa am rattaxit bu ci nekk, mooy fibre boobu, waaw, mooy lipide boobu. Su ko defee loolu da koy dimbali du seere. Waaw, kon moom yooyu la ñuy conseiller muy prévention ak koo xam daf ko amee, incha allah.
Waaw, xulba mbokk am na ay mbir yu am solo. Boroom xam-xam yi taalif nañ ci ay téere. Am na téere bu ñu mi atu daa wal xulba lahum dawa, mooy téeméeri feebar yi nga xam ne xulba la koy faj. Bokk na ci ay njëriñam yu am solo, atiba dañuy wax ni law alima naas manafiaha lashtarawha bi wazniha zahaba, bu nit ñi xamoon njëriñam dañ ko weccoog or. Xulba mën nañ ko jëfandikoo ci jëfandikaay ci ñett. Benn bi mustaxlab. Xulba mën nañ baxal ndox ba mu bax, sotti ci bàyyi mu yàbbi, boobu mën nañ ko def ci tarixa boobu. Am na beneen tarixa, mooy mën nañ jël li ñuy wax tariqatu masxuq, mooy ay matxuun, mooy dañ ko wal sunguf, dëbb ko ba mu mokk, mu nekk sunguf, ñu boole ko ak lem di ko jëfandikoo. Boobu mën nañ ko jëfandikoo. Tarixatu majrusha dañ ko koy jëfandikoo, mooy dëbb ko ba mu xaw a yàbbi, ñu boo def ndox, baxal ndox sotti ci, bàyyi ko mu yàbbi, di ko jëfandikoo. Yooyu yëpp ay yoon lañu mën a jëfandikoo. Waaye nag nit ki waru ko mën a def comme niñ koy xamee, mooy jël sa butéelu Evian daal di ciy def xulba, def ci ndox, foo toll di ko naan. Loolu njuumte la. Garab dafa am quantité ak dose. Nit ki waru jël garab def ko comme sunguf meew di ko mëq fu mu toll. Loolu comme ni ma waxee, surdosage moom dafay indi diarrhée infantile, biir buy daw bi jéggi dayo, wala mu indi xasaasiya xatira, mu indi allergique bu doy waar. Yooyu mën na ko indi. Moo tax garab dafa am dose boo ci jël ak quantité boo ciy naan, def ko suba ak ngoon. Voilà. Beneen mooy nañuy moytu garab aussi di ko ci butéelu plastique Evian, tëj ko. Bu ko fee muy maanaam tëj bi ñu koy tëj mën na indi intoxication alimentaire, maanaam mooy mën na forox wala mu décomposé, nga naan ko mu indil la ay wàccu wala mu indil la maanaam biir bu daw. Dañ koy moytu. Garab li ci gën mooy dañ koy bàyyi ci bu ñu amee verre wala bu ñu amee inox, kas kii boo xam ne inox la, ñu def ko ci marmite boo xam ne inox la, def ko ci. Buñ ko war a utiliser ñu xeet tàngal xel di naan, noonu lañ koy jëfandikoo. Mais comme def ko ci bitir Evian, tëj ko noonu, comme ni nga gisee léegi nga gis ñi koy def ci oto yi, jikki-jikki rek daal di jolu, loolu musiba la, loolu danger la, lu mën a indi ay jafe-jafe ci wàllu wér-gu-yaram. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Aywa, Mouhamadul Amin, barakallahu fiik. Laaj nga laaj yi am solo lool, macha Allah, xayaakumullah. Laaj nga lu aju ci wàllu maradu sukar yi, muy feebar bu ñuy wax jabet. Kalima jabet baat la boo xam ni du baatu tubaab, waaye boo delloo ci tur bi ñu ko jëlee ci grec. Bari na turi feebar yoo xam ni aslu bi grec la, baatu grec la. Te ci garab yi sax léeg-léeg tur yi parfois baatu grec la. Mu nekk feebar boo xam nekkul feebar bu bees, moom it feebar bu yàgg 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 la, ay at yu baree baree bari, ay siècle siècle. Bu njëkk dañ ko daan tuddee bawaal. Bawaal mooy ko xam fu mu toll day tuur ndox rek, moom lañ ko daan tuddee bu njëkk bawaal. Boo demee ci téere bu ñuy wax Tazkira Imam Suwaydi, da ko ci leeral, muy tawat boo xam ni comme ni ko waxee maladie génétique la, mën nañ ko donante fu sori, mën nañ ko donante fu jege. Tasaaroo na lool nag, tasaaroo na lool, waaye am na ay sabab yu koy waral. Ñu bàyyi xel ni jabet mën nañ ko doonante, mën nañ ko bañ a doonante. Léeg-léeg mën naa dal nit te doonu ko, waaye du question lekk yi rek ci nit ki mën a jële jabet, mais stress mën na indi ci nit jabet, comme ni mën a indi ci nit problème cardiovasculaire wala problème hyperthyroïdie muy goitre.
Lii di diabète nag tawat la boo xam ni maladie pancréas la. Cër bi ñuy wax, su ma jumul, xaw ma gàddal lañ ko wax ci wolof, xaw ma, mais pancréas cër la boo xam ni dafa am lu muy sécréter, dafa am benn liggéey bu muy def, lu muy produire benn liquide bu ñuy tuddee insuline. Lan mooy njariñu insuline? Insuline dafay mëdd, dafay tollale suukar bi ba du yëg ci deret ji. Su fekkee cër boobu li muy produire ci insuline, muy pancréas boobu, dafa néew, loolu ñuy wax diabète type 2, mooy mën na waaye dafa néew. Su fekkee cër boobu dafa dem ba mënatul produire insuline, dañ naan am na diabète type 1, mooy léegi pancréas bi yàqu na, mënatul produire insuline. Kooku dafay dépendre ci insuline, maanaam dafay pikiiru. Waaw, mais nit ki nag mën na am hyperglycémie, suukar mën na yéeg fekk pancréas bi yàquwul, mais boobaa dafay jël insuline ba keroog suukar bi di wàcc. Bu wàccee rek, su ko defee day bàyyi insuline. Moo tax ñu leen ngi gis diabétique boo xam ni day piqûre ba yàgg mu bàyyi piqûre yi, du jàll jël ay comprimé. Li may conseil nag mooy yaa ngi wax lu am solo. Ñooñ ngay tuddee nga xam ni dañuy am ay parents yoo xam ne ay parents diabétiques lañ, ñoom dañ leen tuddee personne à risque, mooy ñi nga xam ni moom mën nañ ko am. Personne à risque mooy koo xam ni feebar bi tout le temps mën na ko am, ndax ci deretam dafa am ay waajuram yu ko am. Ku mel noonu nag dafay bàyyi xel ci lekkam ak naanam, ndax ñun li ñuy consommé ci suukar dafa bëri torop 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 ba jéggi dayoo. Te suukar bi gën a bon la ñuy jëfandikoo mooy sucre rapide. Dafa am ñaari sucre, dafa am sucre rapide ak sucre lent. Sucre rapide mooy suukar bi ñuy sucré, suukar bu am doole la. Rawatina bi gën a bon mooy bi nekk ci boisson yi. Moo tax boisson yi c'est très dangereux, nañ koy moytu. Nit ki war naa sévère ci régime alimentaire am. Nit ki war na sévère trop ci régime alimentaire am, ba li nga xam ne gis na ni li tooke la ak fu mu mën a dem, bu mu ci am kersa, buñ ko joxee imma na ko jël delloo ko wala mu ne ko baax na. Rawatina boisson gazeuse yi, li ci nekk ci sukkar kenn xamul nu mu toll. Waaw, moo tax lu dangereux la, nañ koy moytu. Beneen bi mooy bokk na ci ñi nga xam ni personne à risque lañ ci wàllu diabète, mooy ñi nga xam ni dañuy lekk rek tëdd, duñu yëngal seen yaram, duñu ñaq. Dañuy lekk rek tëdd, duñu yëngal seen yaram, duñu ñaq. Ñooñu personne à risque lañ. Diabète mu saa su ne mën na leen, mën nañ xëy xëy am problème boobu. Bokk na ci ñi nga xam ni mën nañ am problème boobu, problème mu suukar, mooy ñi nga xam dañu stressé lu bari. Mooy fu ñu toll dañuy stressé, parce que stress bu nit ki stressé, stress bu jéggi dayo, day dem ba cër bi nga xam mooy produit insuline, moom it dafay tayal. Moo tax nit bu stressé ay cëram dañuy tayal, dañuy tayal tayal. Aywa, bokk na ci ñi nga xam ni personne à risque lañ ci wàllu diabète, mooy ñi nga xam ne ñi amee cholestérol bu élevé, mooy dañuy jëfandikoo aliment gras, lu niin, seen graisse di yokk. Ndax graisse bu fekkee dafa dem ba yokk, day dem ba cër bi ñuy wax pancréas bu graissé, moom it dootul liggéey, ndax day diis, du mën a produire insuline. Loolu jara moytu la, voilà, lu jara moytu la. Waaye bokk ci malade yi nga xam ni li ñu naan alxaatilu samit. Alxaatilu samit mooy feebar bi nga xam ni dafay nëbbu. Diabète dafa bokk ci feebar yi nëbbu. Nit ki mën nay dox, du ko gaaw a xam, jikki-jikki rek am hyperglycémie, jikki-jikki rek suukar bi yéeg rek mu crise, xëm, ñu yóbbu ko xool ko, ñu ne dafa amee suukar. Léegi sax docteur yeewu nañ. Bu njëkk nit bu mosaan xëm, dañ koy dem pikiir ko, ndekk dafa amee diabète, loolu sax faf mu daal di koy yóbbu. Mais léegi buñ xamee am crise, ba lañ ko defal dara, dañ koy defal test, xool ndax dafa am diabète wala amul diabète. Su fekkee dafa am hyperglycémie, suukar bu yéeg, ñu fexe ni suukar di wàccee.
Loolu lu am solo la. Waaw, moo tax dafa nëbbu, day nëbbu. Waaw, lu dul léeg-léeg ay symptômes yu néew nga xam ni bala moo feeñ fekk sori na. Waaw, comme def la tuur ndox bu bari, def la lu mel ni kii put buy wow, def la ay crampe, bët yi fulu, yooyu yëpp ci gaaw a sonn, yooyu yëpp ci mandargay su maanaam mandargay diabète la. Waaw, mais loolu bu amee rek bul gaaw wax ni diabétique la, mais demal nga ñu defal la prise de sang, xool ndax da nga am suukar wala amoo suukar. Ki nga xam ne dafa dem ba am trace, ñu gis ci moom trace, maanaam gis ci moom trace, kooku na def régime am rek, maanaam moytu lekk yi nga xam ni mën na ko favoriser loolu, jël ci plante yi nga xam ne dafay dimbali pancréas bi ba maanaam mu mën a produire insuline bu bari pour suukar si mën a wàcc. Voilà, jarul muy nekk koo xam ni def ko ci boppam jàpp ni moom diabétique la, fekk moom àggagul foofu. Kon nañu moytu cholestérol bu bari ak surpoids, poids bu bari. Waaw, parce que surpoids bokk na ci ñi nga xam ni dañu am ay parents diabétiques, dañu moytu surpoids, ndax sa poids bu tàmbalee bari rek léegi da ngay diis, sa bu diisee rek léegi tayal da lay dugg, yu bari dootoo ko mën. Moo tax bokk na ci gën a baax mooy sport. Sport lu dimbali nit la ci wàllu woowu. Kon yooyu conseil yi ñuy joxe la. Ñu ñëw ci beneen laaj bi. Aywa Cheikh Mouhamad, xayakumullah, barakallahu fikum. Beneen laaj bi mooy wàllu ju jëm ci marad sarataan, mooy lu aju ci cancer. Moom it dafa bokk ci feebar yi ñu ci al qatilu samit, mooy feebar yi nga xam ne dañuy nëbbu ci nit, mën a faat nit, nëbbu ba faat nit ki. Cancer moom it, comme ni ko waxee, moom it c'est génétique, mën nañ ko donnante. Cancer parfois day nekk gène boo xam mën nañ ko donnante. Moo tax ñi nga xam ne ñu amee cancer, li ci ëpp ci consultation dañuy laaj ndax da ngeen am ci seen famille ñu amee cancer ci wàllu côté yaay wala côté papa yu mel noonu. Muy maladie boo xam ni maladie bu doy waar la, ndax moom it dafay nëbbu. Moo tax li ëpp ci yenn feebar yi nga xam dafa jëm ci wàllu neewi neewi wala yenn partie yi nga xam ne ñu gis fa neewi, léegi dañuy def prise de sang xool ndax dafa am cellule cancéreuse am déet. Waaye moom it li koy dundal, moom cancer, pour muy ñëw ci nit ki, li ko fam lu koy dundal, li koy dundal moom it gras, lu niin, suukar su bëri da koy dundal, da koy dundal. Moo tax takk nit ki bu tawatee rek, yenn tawatee rek, na dem def consultation. Moo tax may wax ni nit ki nay teel def consultation, bul bàyyi ba feebar def consultation. Nit ki dafay consulter wu laata sax muy feebar, ndax lu am solo la. Ñun amuñu habitude toog ba yàgg dem hôpital dafay analyse, dafay examen pour xam ndax amul jàngoro bu ñëw ci suñu yaram, ñu yëg ko la yëguñ ko, pour ñu mën cee teel a jóg. Ndax lépp ci nit ñi bala ñoo dem hôpital day fekk sonn nañ ba nga xam ne léegi daanaka dem nañ ba daanaka jeexal. Waaw, léegi-léeg gis koo xam ni bala moo dem hôpital rek day fekk ñu yóbbu ko fa. Loolu baaxul. Nit ki day teel a dem kër docteur, ñu teel a xam li ne ci moom, ñu teel a jël ay prévention, mu gaaw a wér. Ndax feebar lu mu gën a yàgg ci day gën a jafe faj, fajam day dur, day yàgg, day metti. Waaw, moo tax buñ ko teelee détecté faja bi day yomb. Feebaru cancer nag bokk na ci garab yu baree bari ci yoo xam ni efficace trop ci faj ko, ak yoo xam ne prévention la. Bokk na ci garab yooyu lu mel ni laaj. Laaj dafay prévenir cancer. Bokk na ci soble, dafay prévenir cancer. Lu mel ni corossol dafay prévenir cancer, ndax moom day rey cellule cancéreuse. Bokk na ci yi nga xam dafay prévenir cancer, bu dee ci garab yi nga xam ni tibb nabawi, lu mel ni xabatu sawda, lu mel ni kii xistul hindi yi muy costus indien. Bari na lool ay xeetu garab yu mel noonu. Mais lii favori cancer bokk na ci xeetu lekk yi nga xam ne dafa am matière conservatif, mooy lekk yi ne ci pot yi, dañ koy dajji ci pot yi, Dañ koy moytu. Ay corne ba fëg, ay xeetu lekk yooyu. Waaw, am yooyu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Waaw, dem ci fast food yi, am na lekk yoo xam nañ ko bàyyi xel bu baax, parce que yooyu dafay togg cancer, dafay togg cancer. Waaw, daf koy togg. Waaw, moo tax ki nga xam ne dafa amee famille boo xam ni dañoo amee famille boo xam ni muy papam wala yaayam dañoo amee tawat yu mel noonu, moom it day def, day bàyyi xel boppam boo xam ne day nekk personne à risque, parce que moom it génétique mën na ko doon, mën na ko doon. Yooyu xëy na dañ cee fay waxtaan yu yaatoo yaatu yaatu, ay thème ci kanam incha Allah, xam sabab yeeg ak manifestation yeeg ak côté ilaaj, conseil yeeg yooyu dana am solo trop, ñu mën koo bàyyi xel incha Allah. Voilà. Aywa, Mouhamadou Amin, xayaakumullah, barakallah fikum. Beneen jàngoro bi nga tuddi mooy alkabidul waba i. Alkabidul waba i moom la ñuy wax feebaru hépatique. Hépatique nag feebaru foie la, feebaru foie la. Juróomi xeetu hépatique moo am, muy hépatite A, hépatite B, hépatite C, hépatite D, hépatite E. Hépatique bi gën a tasaaroo nag bi ñu am moom mooy hépatite A ak B. Yeneen hépatite yi xëy na bariwu fi, ci yeneen réew yi la gën a bari. Virus bi ci boppam, virus bi mooy doomu jàngoro boobu ci boppam, moom moo distingué xeetu hépatique yi. Mu am lu ñuy wax côté fonctionnel ak côté organique. Dafa am hépatique côté fonctionnel ak côté organique. Fonctionnel mooy dañuy gis ni sa deret dañ cey gis doomu jàngoro ji, mais ak siw ci foie bi, moom la ñuy wax fonctionnel. Bu dee organique nag mooy dafa dem ba laal organe bi, laal foie bi, boobu moom mooy gën a dangereux, mu gën a soxor. Gaawul évoluer nag, gaawul màgg, waaye nag dafa am lu koy dundal moom it, lu koy dundal pour muy màgg. Moom hépatique tawat la boo xam ni it amul, maanaam amul, maanaam mën naa wax ni daanaka amul symptôme. Moom it dafa bokk ci xaatiru samit, lu mën a faag nit te du ko yëg, ndax moom amul signe. Waaw, mën nit ki mën na ko am, du gaaw am signe, du gaaw am signe. Lu bëree bari ci doomu aadama yi dañuy def analyse, day fekk ñu def benn analyse rek, ñu gis ci ni am nga analyse, am nga waa gis nañ ci yow virus hépatique. Waaw, waaye du loo xam da nga koy jikki-jikki di ko yëg nii nga gis ay signe, déedéet, lu néew la. Bala moo bu àggee ci loolu rek xamal ni sori na. Waaw, muy feebar foie boobu. Moom nag maladie virale la, mën na wàllante, day wàllante ci côté sëy ak deret. Moo tax bu ko nit ki amee, bu ko jigéen amee, borom kër day dem defi test, xool ndax am na ko la amu ko. Bu ko amul, day vaccin, am na vaccin contre l'hépatite. Waaw, vaccin contre l'hépatite mooy vaccin boo xam bu ñu ko defalee sa maanaam li nga xam ne moom mooy jihaazu manaa, sa système immunitaire dañuy xam virus bi, miin ko ba bu ñu duggee mën a xeex ak virus boobu. Voilà, yooyu yu mat a bàyyi xel la. Moo tax léeg-léeg def analyse yooyu da ciy baax. Su ko defee, bokk na ci yi nga xam ni baax na trop ci wàllu hépatique, mooy xeetu garab yu bari, lu mel ni sawu giléem ak meewu giléem baax na ci trop. Xistu hindi beneen wax it baax na ci trop. Bokk na ci garab yi nga xam baax na ci xabat sawda. Bokk na ci garab yi nga xam baax na alxijaama, mooy nàmpatal. Ma saa ci am patient boo xam dama koy traité, di ko jox ay garab boole di ko nàmpatal, mais saa yu defee def analyse, ñu xool charge virale bi, dañuy gis ni maanaam virus bi mi ngi wàcc bu baax a baax a baax. Maanaam virus bi nga xam mu ngi avancé, gis ni mi ngi dellu ginnaaw, di wàññeeku, di wàññeeku, macha Allah. Kon tawat boobu moom it li koy dundal mooy moom it gras. Moo tax lu niin, mbokk yi, nañ moytu yu lekk yu niin yi. Man seetlu naa ni feebar yi dangereux yëpp yi gën a garaaw, li koy dundal mooy suukar ak xorom ak lu niin ak dëwlin. Ba ci ABC bi bokk na ci li koy dundal, muy hypertension artérielle. Xol loolu la.
Lu mel ni diabète loolu la, lu mel ni ki wàllu hépatique, foie, problème foie loolu la. Bëri na, bëri na lool, voilà, bëri na lool. Waaw, waaye nag boole di ñaan suñu borom Yàlla defal ñu tawfiq, ndax ku wér rek Yàlla moo la sàmm, ku wér Yàlla la sàmm. Ndax ñun dañuy dundee noo xam ni feebar daf ñu yomb lool, ndax suñuy lekk baaxul, suñu dëkkuwaay fi ñu suñuy environnement baaxul, suñu ndox yi ñuy naan baaxul. Ku wér Yàlla moo la sàmm, mais lii tax nit feebar yépp ñu ngi ci guddeeg bëccëg, Yàlla moo ñu sàmm. Moo tax dañuy ñaan Yàlla mu sàmm ñu, sàmm yëpp, defal ñu Yàlla muccal ñu ci feebar yi nga xam ni bu dalee nit ki mën na ko lor. Loolu daal moom mooy ci gàttal tontu boo xam ni naa ko tontu mbokk mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, maa ngi fàtte beneen laaj bi, mooy problème mu réunion, mooy amradul kila, mooy wàllu rein. Xam ngeen rein mooy tame bi nga xam ni moo nekk ci nit di segg deretam. Nit ki dafa am ñaari rein, gauche ak droite. Rein bu nekk am na lu jege 1 million néphron. Néphron sidit la boo xam ni bu sew la comme tame. Sidit yooyu ñoom ñooy segg deret bi, lu baax li dellu ci cër yi, lu bon li ñëw ci naq bi, muy toxique bi, ammoniac bi, mu tuur ko ndox. Rein nag dafa bokk li koy sàmm mooy naan ndox, di naan ndox lu bari. Ndax tame booy segg ci tame, lu mu gën a bari ndox mu gën a mën a segg, lu mu gën a néew ndox mu gën a fatt tame bi. Rein nag dafa bokk ci yi nga xam ni li koy dimbali mooy di naan ndox lu bari, moytu néewal ndox, waaye di naan ndox mu sell. Ndox mu sell mooy ndox moo xam ne amul nëxit, ndax ñun suñu ndox mi ñuy naan Yàlla moo ñuy muccal, ndax dafa bëri calcaire. Pour nga xam ndox mi ñuy naan dafa bëri calcaire, mooy boo jëloon sa butéelu Evian root ko ci robinet bi, tëj ko, denc ko ay fan, da nga gis calcaire bi, mooy nëxit yi ne ci suuf. Nga xam ne loolu boo naanee day collé ci néphron yi, dafay collé ci néphron yi. Yooyu mën na indi jafe-jafe wàllu rein, parce que néphron yooyu bu amee nëxit yi ci collé moom du segg. Mooy comme tame booy xam da nga koy segg, su amee yu ci collé rek dootu mën a segg. Rein nag nit ki parfois mën na dem benn rein bi yàqu, ñu dindi ko, muy dundee benn rein, mais ki day nekk fragile. Waaw, waaye cër la boo xam ni su fekkee dem na ba tële moytu segg, loolu mooy yóbbu nit ki ci hémodialyse, mooy mu dem li rein bi doon def benn machine di ko defal. Li ñu tuddee insuffisance rénale mooy rein bu tële. Waaw, mooy fachalu al kilo bi. Su ko defee rein bi am na lu ñu tuddee insuffisance rénale chronique ak insuffisance rénale aiguë, mooy fashal kilawi al xaad wala fashal al kilawi al muzmin, mooy bu yàqu chronique ak boo xam ni maanaam dafa am jafe-jafe rek, mais lu ñu mën a réparer la, lu mën a saafaraw la. Mais alhamdulilah, Yàlla dem na ba jamono ñu dem ba nit ki ñu mën a dindi rein defaat ci benn rein, mooy greffé ko. Te loolu ñu ngi koy kii. Mais am na ci xeetu garab yu baax yu aju ci wàllu rein, di nettoyer rein. Moo tax nit ki war naa toog weer wu nekk mu naan yoo xam dafay nettoyer ay rein. Yi nettoyer ay rein nag bëri na, lu mel ni kii baqdunus, mooy persil, maanaam jël persil di ko infuser baxal.